Am na ku ma xëy di ma laaj yooyu yu bari yu ñu wax naan dafa am ay métiers yoo xam ne dañuy wax ne dafa xaraam ci islam. Ñu ne bokk na ci par exemple lu ñuy wax ci affaire sàngara, xam ne dañuy wax ñoom sàngara dafa xaraam. Loolu def nañ sax, loolu def nañ ci ab vidéo. Dañuy ñëw ne sàngara moomu maanaam nit ku gëm warul liggéey ci baar, nit ku gëm waru ko transporter, nit ku gëm waru ko nangam, loolu yëpp dafa xaraam ci moom. Te léegi soo leen waxoon ne leen waaye léegi yéen déjà, parce que li jiitu mooy dañuy wax sàngara dafa xaraam, loolu la ñuy wax. Soo leen wanoon na leen ci ban aaya ci alxuraan la yàlla wax ne sàngara dafa xaraam, ban aaya, duñ la ko mës a wan. Duñ la mës a wan benn aaya bu yàlla wax ne sàngara dafa xaraam. Amul, ça n'existe pas, amul. Amul nag, amul mooy amul. Duñ la mës a wan benn aaya bu wax ne sàngara dafa xaraam, ça n'existe pas, amul. Loolu amul ci alxuraan. Léegi nag dañuy ñëw ne léegi sax activité connexe ya, moo xam production, moo xam vente, moo xam transport, moo xam nangam, yooyu yëpp tamit dafa xaraam. Soo leen laajoon loolu fu ko yàlla wax, dañ naan loolu yàlla waxu ko, waaye diw wala ni ñuy wax borom xam-xam yi ñoo ko wax. Borom xam-xam yi ñooñu ñuy wax borom xam-xam yi ba ñuy juddu fekk na diine ji mat. Diine ji ab téere koy jàngale. Téere boobu la yàlla joxoon yonent bi mu ko doon jottali. Yonent bi jottali na ko ba téere bi mat mu bàyyi ko fi. Kon lu la nit wax ne dafa xaraam day war mu mën la aaya, te amul aaya la ñuy wax noonu. May leen faaw ngeen bàyyi xel li may wax ràññee. Dafa mel ni di maa ñoom soo xoolee comme ay lu mel ni sunnisme dafa ñëw fatt dindu nit ñi, fatt goo xam ne nit ñi dañuy dem ba jàpp ne maam ah waaye affaire yi nag wax dëgg yàlla métti na, mais duñ ko ñemee yennee ko parce que jàpp nañ ne soo ko yennee ko da ngaa war a dee, da ngaa murtad, dañ la war a rey. Loolu ñu wax te loolu sax am na benn laaj bu ñu ci laaj fan yi, xam naa après dinañ ko publier, te ñu nit laajoon nañ ci presque ci weeru septembre octobre, ku dem ci chaîne bi tamit da nga ko ca fekk, te waxoon nañ ci depuis mars 2018 defoon nañ ci vidéo mi vidéo 21. Ngeen gis ne yii yëpp ay mbir la yoo xam ne yu fi nekk la, dañuy ñëw di wax ay mbir yoo xam ne ñoom seen bopp sax maanaam discernement bi ci war sax duñ ko ci def. Wax loo xam ne su ñu leen laajee fu ngeen ko teg mun leen ko wane. Affaire sàngara aussi def nañ ci vidéo, mais comme détails yi sax moom ñëwu ca, mais ñu ngi wax ci ndax dafa xaraam wala xaraamul, li ci yàlla jàngale lépp indi nañ ko fa, indi nañ fa aaya mu nekk loo xam ne kenn ku ci ne mën na ko vérifier boppam. Parce que ci misaal soo ne sàngara ki koy jaay, ki koy nangam, ki koy nangam, damay wax ne leen faaw ngeen bàyyi xel. Su ngeen demee ci alquran surat 4 aaya 43, muy suratu nisaa yi aaya 43, yàlla lan lay wax? Yaa ayuha alladina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xatta taalamu ma taquluun. Day wax ne ay yéen ñi gëm bu leen jege julli te fekk ngeen màndi ba du ngeen xam lu ngeen di wax. Nga xam ça veut dire que yow yàlla suy wax ci sàngara lan lay wax? Yàlla consommation lay wax, mooy ki koy jëfandikoo. Yàlla waxul ki koy transporter, ki koy jaay, ki koy lii, ki koy laa, waxul loolu de, ñooñu waxul ci ñoom dara. Yàlla xam nga ñan lay waxal? Ki koy consommer. Même su ngeen demee ci riba, wax naa loolu defoon nañ ci ab waxtaan, xam naa dinañ fexe ba publier ci beneen waxtaan ci loolu. Su ngeen demee ci riba, yàlla lan lay wax? Ki nga xam ne moo koy lekk, alladina yaakuluna riba. Mais faaw ñu xam yàlla li muy wax. Yàlla moom tey riba tamit dinañ ko wax, riba du intérêt. Intérêt dafa am fu muy toll tàbbi ci riba, mooy lu ñuy wax intérêt usuraire. Te loolu tamit incha allah danañ ci ñëw indi yàlla lim ci jàngaleel boppam ak ñim ko définiré ci biir alxuraan, ba kenn ku ci ne nga xam ne yaa koy mën a déggal sa bopp, xamal ko sa bopp. Ndax man damay wax souvent lan moo tax ba nit ñi suñ ne riba rek seen xel dem ci banque. May leen yàlla ba muy jàngale riba système bancaire yi dafa taxaw. Yàlla bi muy jàngale riba système bancaire yi amul. Te nit ñi fu ñu tuddee riba seen xel dem ci banque. Mais incha allah loolu moom danañ ci ñëw. Mais yàlla suy wax ci sàngara di wax ci psychotrope yi lan lay wax? Consommation lay wax, consommer. Même loolu moo wax loon suy surat 4 aya 43, mais suratu nisaa yi aya 43, yaa ayyuha alladina, ci suratu nisaa, yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salata wa antum sukara hatta taalamu ma taqulun. Yàlla loolu lay wax. Ay yéen ñi gëm bu leen jege julli te fekk ngeen màndi ba nga xam ne du ngeen xam lu ngeen wax, du ngeen xam lu ngeen di wax, du ngeen xam lu ngeen di wax. Kon ça veut dire que kon kooku day consommer, waxuñ ne day moom day transporter. Est-ce que léegi transporter sàngara day tax ba li nga war a wax doo ko xam? Est-ce que léegi jaay ko day tax yow li nga war a wax doo ko xam? Déedéet, dara boolewu ko. Yàlla ki koy consommer lay wax, ki koy jëfandikoo. Même su ngeen demee ba tey it.
Maanaam ci kii mu tudd waaye ci surat 5 mais suratu Maida aya 91, Yàlla li muy wax foofu dane innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum al adawatu wal bagda fil xamri wal maysir wa yasuddakum an zikrillahi wa ani salaati fa hal antum muntahun. Mu ne seytaane buggul lu dul di tàbbal ci seen diggante ak nooneel akuk mbañeel, di ko jaaree ci xamru googu mi psychotrope yooyu ak maysir, xeetu pari yi, ak tamit di leen gàllankoor ci fàttaliku Yàlla ak ci julli. Di leen gàllankoor di fàttaliku Yàlla ak ci julli, mooy di dox seen diggante fàttaliku Yàlla ak di dox seen diggante ak julli. Kon loolu kan la concerné? Ki mu concerné mooy ki koy consommé. Yàlla waxul ci kii transporté, waxul kii jaay, waxul kii lii, waxul kii laa. Kii consommé lay waxal. Tey ay mbir la yoo xam ne lu ay mbir la yu leer loo xam ne ku dem ci Alxuraan yaa koy gisal sa bopp. Am na sax leneen loo xam ne moo gën a garaaw, yoo xam ne fii sax soo ñëwee ñun suñ dëkk yi comme ni ñuy yaree, loolu sax moo gën a garaaw. Loo xam ne soo déggee gaa yi waaraat su ciy wax, da ngay foog ne ñoom li ñuy wax xam-xam la, da ngay foog ne ñoom li ñuy wax waxu Yàlla la. Te soo demee ci Alxuraan dañuy gis ne Yàlla leneen la jàngale, leneen. Par exemple mooy affaire comme li ñuy wax mbaam xuux, mooy tubaab li ñuy wax le porc, mbaam xuux. Mbaam xuux da ngay gis fii dañ naan la suñ ñun bi ñuy nekk xale, comme bi ñu nekkee daara ja Kaolack, dañ daan gis boobu ñu ngi nekk ay xale, suñ gisee mbaam dañuy topp jël ay xeer di sànni. Des fois maanaam bi ñu tudd waaye da ñu sànni ba damm seen tànk, wala des fois sax ñu rey si ay mbaam noonu ci ay sànni xeer te ay yëfu jàmbur, ndax jàpp ne dafa xaraam. Dem ba yow soo ko gisee sax tëf li ngay def par exemple. Te alors que mbaam xuux li ci doy waar mooy soo demee ci Alxuraan, Yàlla bi muy tere leen rek la tere. Yàlla terewul mbaam xuux de, jëmmi mbaam xuux de, yàpp wala la tere, yàpp wax. Xam nga léegi soo xoolee ci monde moderne bi bëri na loo xam ne nit ñi dinañ koy defar, ñoo ngi koy defaree li ñuy wax gélatine de porc. Am na comme genre graisse mbaam xuux lañ koy defaree. Mbaam xuux ba tey am na ci ñoo xam ne dañuy def ay greffe comme ci affaire rétine, comme ci wàllu bët, ñoo xam ne maanaam ci mbaam xuux la ñuy jëlee loolu. Am na ci ay fil yoo xam ne comme gars yi dañ koy jëriñoo, yaakaar naa ci affaire maanaam ci affaire kii nu mu tuddati, maanaam yenn kii yenn opération yi ki yaakaar naa ñoo ngi koy defaree comme boyau de porc, yaakaar naa moom lañ koy defaree. Nga xam ne maanaam bëri na loo xam ne nit ñi dinañ koy jëriñoo te ci mbaam xuux lay jógee. Mais ñun da ngay gis ne dañ naan mbaam xuux dafa xaraam tout court. Des fois sax nga dégg ñu nettali ci naan kilifa diw sàngam biñ ko opéré, biñ ko defalee nii nangam, loolu ñoo ngi ko defaree woon affaire mbaam xuux bi biir bi, bi mu xëyee yaram wi da koo rejeté nangam, wax ay affaire daal yi nga xam ne moom la ñuy wax. Te soo demee ci Alxuraan li doy waar mooy nga gis ak Yàlla ni muy jàngale. Soo demee ci surat 5 aya 3, Yàlla dane xurrimat alaykumul maytatu waddamu wa laxmul xinziir. Yoo xam ne Yàlla li mu tere mooy yàpp mbaam xuux, yàpp wi. Yàlla waxu la sax graisse bi de. Da ngay dégg nit ñi naan la waaw léegi suñu waxee yàpp léegi graisse gi nag moom kon léegi kon loolu da ngeen bëgg wax. May leen yéen da ngeen xamul. Xam nga Yàlla ni muy jàngalee c'est tellement précis ba nit ki su dul bàyyi xel li ko Yàlla sant ci téere bi muy settantal, da ngay ñëw di araamal lu Yàlla araamalul wala ngay daganal lu Yàlla daganalul. Te loolu ñaar yooyu boo ci def sosal Yàlla kàcc la. Soo ne nangam dafa xaraam te xaraamul, sosal nga Yàlla kàcc. Soo ne nangam dafa dagan te daganul, sosal nga Yàlla kàcc. Loolu ku dem ci suurat 16 ay 116 da nga ko ca fekk. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadiba hadha xalaalun wa hadha xaraamun li taftaru ala llahi alkadiba inna alladina yaftaruuna ala llahi alkadiba la yuflixuun. Yàlla dafa wax ne bu leen wax li seen làmmiñ di melal ci kàcc, di wax naan lii dagan na, lii xaraam na, ngir sosal Yàlla kàcc. Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañuy sosal Yàlla kàcc duñu réussir. Loolu la Yàlla wax, mu nekk lu leer. Kon lii dagan na, lii xaraam na, loolu domaine Yàlla la. Nit ki nag Yàlla li ma sant ci téere mooy soo dul dem di seetantal téere bi di nga benn mën nga xaraamal lu Yàlla xaraamalul, mën nga daganal lu Yàlla daganalul. Su ngeen demee ci mbaam xuux mu nekk mbir mu doy waar, te mbaam xuux sax am na ay njëriñ. Comme soo leen xoolee ay genre mala lañ yoo xam ne maanaam fu mbalit nekk, ma dama fàtte nag maanaam kii baat bi nga xam ne moom la ko tubaab di waxee, même bousier mooy soo ñëwee fii loolu ñuy wax mbërëng day, moom it day moom it soo xoolee taxawaay boobu la am ci nature bi. Mbaam xuux aussi dafa am taxawaay boobu, moo dafa am taxawaay boobu nga xam ne fu mbalit nekk wala nangam, daanaka suñ fa jaaree ñoom dañ koy setal ba mu set wicc.
Daanaka dañ koy setal ba mu set wi. Nga xam ne ñoom na ñoom nga xam ne am na ay déchets yoo xam ne ñoom fu ñu ko fekk fu mu nekk dañ koy setal. Dañ koy setal ba mu set wicc. Nga xam ne dañoo am taxawaay boobu. Nga xam ne Yàlla soo ñëwee ci Alxuraan waxu la ne sax léegi yow mi gëm Yàlla waroo jaay sax yàpp mbaam xuux, déedéet, Yàlla waxu la ko de. Mu nekk lu leer. Yàlla waxul ne sax yow waroo leen élever, Yàlla waxu la ko de. Yàlla waxu la ne yow waroo leen abattre, maanaam waroo liggéey ci abattoir boo xam ne dañ fay abattre ay mbaam xuux. Loolu Yàlla waxu la ko de. Yàlla waxu la ne waroo koo def. Yàlla waxu la ne sax yow waroo liggéey ci restaurant boo xam ne dañ ko fay servir. Yàlla waxu la ko de. Xam nga Yàlla lu mu la wax? Bu ko lekk. Te waxu la bul lekk mbaam xuux yëpp de. Dana ne bul lekk yàpp wi. Loolu la xaraamal. Li mu xaraamal mooy yàpp bi. Te Yàlla ci biir Alxuraan moom ci boppam day différencier yàpp ak graisse. Te loolu ba tey ab aaya la nag. Kenn ku ci ne yow yaay dem vérifier ko sa bopp, gisal ko sa bopp. Su ngeen demee ci mu ngi nekk ci surat 6, maanaam muy surat kii ñu tudd surat al an'am aaya 146. Dinaa koy faral di fàttali nag ci yu bari aaya bii nii. Yàlla di wax ne wa ala alladina haadu xarramna kulla di zufurin wa min al baqari wal ghanami xarramna alayhim shuhumahuma. Loolu mooy graisse, shuhum. Déglu leen ba tey ci même aaya bi. Illa ma xamalat zuhuruhuma awil xawaaya aw ma xtalata bi azmin zalika jazaynahum bi bagyihim wa inna la sadiquun. Nga xam ne aaya bi su ngeen ca demee, Yàlla dalay wax graisse ba di la préciser sax graisse gi nga xam ne moom lay wax moom. Te lii moo ngi koy wax ci juif yi nga xam ne Yàlla da koo araamaloon ci ñoom, te da koo préciser ne ci juif yi ci la xaraamaloon loolu. Te loolu li taxoon, te loolu sax boobu du mbaam xuux, maanaam ci nag yi ak ci comme li ñuy wax comme ci nag yi ak xar yi, loolu da ko araamaloon ci ñoom. Te lu taxoon mu araamaloon ko ci ñoom, loolu da leen koo fayee ndax mbewte goo xam ne dañ koo bewoon. Maa leen kon su ngeen ñëwee ci Alxuraan, Yàlla ci boppam day différencier yàpp ak graisse. Te suy wax ci mbaam xuux yàpp lay wax, waxul graisse. Te graisse gi bëri na lu ñu koy jëfandikoo, moo xam ci wàllu comme industrie, comme li ñuy wax industrie agroalimentaire, bëri na loo xam ne dañ koy jëfandikoo loo xam ne ci mbaam xuux moomu lay jógee. Ba ci wàllu médecine, ci yenn xeetu greffe yi am na ci loo xam ne lu moo xam mi greffe wala yenn jumtuwaay yi yoo xam ne ci mbaam xuux lañ koy jëlee. Mais da ngay gis soo ñëwee ci sunnisme dañ naan la mbaam xuux ci boppam daanaka lañ lay wax ne dafa xaraam, alors que Yàlla moom bi muy wax ci mbaam xuux yàpp wi la wax, da koo préciser mu clair, waxu la graisse gi, waxu la leneen, waxu la graisse gi, waxu la leneen. Parce que damay wax ne faaw ñu bàyyi xel ne diine Yàlla di islam bu wuuteeg lool nag la sunnisme gi nga xam ne moo tasaaroo ci àdduna bi, moo nekk fii Sénégal, moo nekk Arabie Saoudite, moo nekk ci dëkk yu baree bari ci àdduna bi. Sunnisme soo ci demee ñoom daanaka soo xool dafa mel ni ñoom dafa mel ni ñoom seen règle mooy xaraam, dagan exception la fa. Dafa mel ni ñoom seen diine ji lépp xaraam lu dul lañ la wax ne dafa dagan. Loolu nag mu mel ni loolu nag day nekk contraire u islam mi diine Yàlla, te Yàlla lim mu nekk li Yàlla jàngaleel boppam. Soo ñëwee ci li Yàlla jàngaleel boppam, règle bi mooy dagan, xaraam exception la. Moo tax Yàlla su lay wax da lay limal li mu xaraamal, nga xam ne la ca topp yépp nag lu dagan la ci yow, la ca topp yépp nag lu dagan la ci yow. Mbir nag mën naa dagan te du baax. Maanaam comme par exemple mën nga dem ci àll bi gis yenn arbres yi ñuy am yenn fruits yi te mu nekk ay arbres yoo xam ne seeni fruits dafa toxique par exemple, nga xam ne soo ko lekkee mën na la rey wala mu jural la ay lor. Te loolu tamit dafa am, te loolu tamit dafa am.
Mën na nekk ci yenn animaux yi, moo xam ci géej gi wala nangam. Comme soo xoolee am na yenn jën comme li mel ni tofu, comme ni nga xam ne japonais yi dañ koy faral di utiliser, nga xam ne ay animaux, nga xam ne ay animaux la yoo xam ne dañu am ay poison ci biir. Soo xamul noo koy préparer, soo ko lekkee da ngay dee. Te yooyu ay mbir la yoo xam ne yu am. Moo tax soo demee ci alxuraan, Yàlla day wax ne yaa ayyuhan naasu kulu mimma fil ardi xalaalan tayyiba. Et yow di wax ne ay yéen ñi gëm, lekk leen di nekk ci suuf si dagan te baax, dagan baax. Nga xam ne mbir dina dagan sax te du baax, waaye règle bi moom mooy dagan, exception bi mooy xaraam. Moo tax Yàlla su ñëwee li xaraam la lay tuddal, ndax même yi nga xam ne sax day dagan ci yow, yi nga xam ne day dagan ci yow te baaxul, mën na bañ a baax ci yow ci wàllu lekk, comme ni ñuy wax alimentation, mais mën na la amal njëriñ ci beneen domaine, ci wàllu médecine wala ci nàngam. Nga xam ne mbir yi dëgg-dëgg noonu la demee. Mais nit ñi seen problème foofu la nekk, maanaam lan mooy dëggi-dëggi islam moom lañ xamul. Su ko defee ne léegi seen ustaas yi ñoo nekk ci télé ak rajo yi di wax yenn wax yi, mel ni ñoo xam ne dañoo am benn pouvoir ci nit ñi, di mel ni dañuy doxal benn xeetu dictature religieuse, di waxee nen ni, alors que ñoom seen bopp ñu ngi taxaw ci loo xam ne moo gën a garaaw, muy bokkaale, muy seen kuréel yi nga xam ne ci lañ nekk. Kenn ku ci ne yaa ngi wax ne li nga nekk mooy dëgg, keneen ki lim nekk du dara. Loolu ngeen gëm di ko dund, te Yàlla nee na ñi nekk ci loolu ay bokkaalekat lañ. Te Yàlla moo xam le ne bokkaalekat yi dafa xaraamal ci ñoom àjjana. Xam nga yi xaraam loolu ci la bokk. Bokkaalekat yi Yàlla nee na dafa xaraamal ci ñoom àjjana, te mu ne ñooñu nag seen naanuwaay mooy safara. Kon moom li muy wax ne koo xam ne maam li muy wax ci alalu musique nangam nangam nangam, loolu muy wax noonu Yàlla ci bokkaalekat la ko tudd ba mu leer, nee na ñooñu seen naanuwaay mooy safara, te ñooñu dafa xaraamal ci ñoom àjjana, muy bokkaalekat yi. Waxul musicien bi de, ndax Yàlla waxul musique dafa xaraam, waxul ne yow sooy def musique xaalis ba ngay jëlee ci musique dafa xaraam. Yàlla wax ko, amul fenn, lu kenn mun la ko wan. Te lu Yàlla waxul ne dafa xaraam, xaraamul, ak ku ko mën a wax ak téere buñ ko mën a bind wérul. Lu Yàlla waxul ne dafa xaraam, ku ko mën a wax ak téere buñ ko mën a bind wérul. Kon lii mu nekk lu leer loo xam ne ku ne mën na ko xamal boppam.